Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidil awwalin wal akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Nahmadullah wa nashkuruhu wa nusalli wa nusallim ala sayyidil bashar sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naa bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu Sénégal, ñu ngi nuyu Afrique, ñu ngi nuyu àddina bi yëpp. Man la Cheikh Mouhamad Yacine. Dañ may dàkkantele Yacine ndax Yàlla daf ñu may cër yu lew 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 ci Yacine. Yacine suura la ci suura alxuraan yi. Bu fekkee jëmm am na xol, moom mooy xolu alxuraan. Léegi nag Yàlla may nañu ci cër bu mag a mag, loolu tax ñu ñuy dàkkantele Mouhamad Yacine. Ñun nag daanaka suñu yeboo ne sëriñ international lañ, dañuy dem fu ne ci àddina bi, ci Afrique, ci dëkk yu bëree bëri, macha Allah. Waaw, mooy ñu li may wax Sénégal yi yëpp rek mooy ñu ànd ak yar ak teggin, ànd ak dal, te xam ne Sénégal moom Sénégal la gu ñu liggéey ba pare. Ndax Sénégal, xam nga ne dëkk boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi fay yeewoo, fi la dund ba fi la génne àddina, fi lañ ko denc. Maam El Hadj Malick, maam Limamou Laye, El Hadj Abdoulaye Niass, Bou Kounta, te ñooñu liggéey nañ fi liggéey boo xam ne seen liggéey du échec mukk bu pencam Yàlla. Te buñ xoolee sax lii lépp seen barke la, et puis ci lu leen Yàlla fayee la, ndax noy yi ñu fi doon noyyi ak liñ fi jàng ci alxuraan ak liñ fi liggéeyal Yàlla, dëgg-dëgg Sénégal moom ca kanam rek lay mën a nekk. Ñu teey nag, moytu noon yi nga xam ne jamono ju nekk ñoom pare nañ pour fuñ gis xiiwal ak fuñ gis teraanga, dañuy pare pour féewale ñooñ dëkk ba, te danañ am fuñ ko jaaree, su ko defee ñu indil leen ay muskila. Te loolu ñun janoon nañu ak moom ci yeneen dëkk yi, jarul lim, waaye chaque jour ñu dégg dëkk sàngam am na problème, ba ci bu yàggul Libi bii rek. Te loolu yëpp pétrole bi moo ko waral. Moo tax ñu war a tey ànd ak yar ak teggiin, te xam ne suñu réew la. Yàlla may nañu jàmm, may ñu xam-xam, may ñu teraanga, te teraanga jooju nañ ko bañ a yàq. Te loolu yëpp nag li ñuy may muy ñu dal mooy ànd ak yar ak teggiin. Lenn lu ci nañu ñu bàyyee ko ña ko mérité, ñoom ñu def ca la ca war. Waaw, may digal képp koo xam ne yow réew mi moo la tax a jóg, nga fexe ba lépp luy jëmee réew mi kanam nga nekk ci, lépp lu koy suufeel nga moytu ko. Waaw, ndaw yi mooy première chose, nañ jàng, nañ jàng, fexe am xam-xam, nañ fexe am diina. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ñu demee ba axiru zaman, mu ne boobaa mu ngi dénk xeet wi ñu téye alxuraan ak sunna. Loolu rek mooy li ñuy sauver. Nañ jàng, nañ am xam-xam, te nañ respecté seen diina. Waaw, ndax Yàlla moom wax ne falillahi al asmaul husna fad'u biha astajib lakum. Yàlla ne na moom 99 nooy yëpp moom ay turam la, nañ ko ci ñaan, buñ ko ci ñaanee mu wuyuñu ci. Wax dëgg Yàlla, jàng nañ ba ñuy xale, bi ñu màggee gëstu nañ xam-xam, gëstu nañ ko fii ci Sénégal, gëstu nañ ko ci biti Sénégal, et puis yàgg nañoo tukki, daje nañoo ak ay boroomi xam-xam, jëflante nañoo ak ñoom ci wàllu xam-xam, daje nañoo ak ay boroomi diplôme, ay boroomi kii di cër yu màgg ci wàllu nguur, jëflante nañoo ak ñu bëree bëri. Waaye daal dëgg-dëgg bañ commencé ñaan ba léegi, Yàlla ak ñuy suturaal ci suñu wàllu ñaan daal. Ku tëju, ku bëgg ay kayit, bëgg a tukki, ku bëgg soxna, ku bëgg jëkkër, ku bëgg lépp loo bëgg daal ci sa wàllu àddina, incha Allah boo ñëwee ci ñun, boo ñëwee seet ci ñu, bu soobee Yàlla am nañ yaakaar ci Yàlla ne Yàlla dana faj sa xaajo, incha Allahu. Waaw, loolu lépp suñu ñaan lépp ñu ngi ko wékk ci Yàlla. Waaw, ndax jaam bi mënul def dara lu dul fekk loolu Yàlla ànd na ci. Waaw, suñu wàllu ñaan alxuraan la, am na leneen yi loo xam ne nii wàllu sunguf la ak wàllu reen. Waaw, loolu Yàlla jox nañ ci beneen cër boo xam ne beneen cër la. Waaw, lu jëm ci wàllu tëju, koo xam ne dafa tëju wala koo xam ne dafa taxaw wàllu am doom da koo të. Waaw, yooyu yëpp Yàlla defal nañu ci ay cër yu lew a lew, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, li jëm ci wàllu kaaraange nag?
Waaw, kaaraange moom itamit am na cangar yoo xam ne nii buñ la ko defalee, bu soobee Yàlla, boo ko sangoowee, am na it ay ndombo yu muy àndal, boo ko takkee am na yaakaar ne bu soobee Yàlla, Yàlla dina la aar ci lépp loo ragal te dina la dimbale ba benn noon du mën ci yow dara, incha Allahu. Waaw, mooy ñaan rek, mooy na ñëpp équipe bi ci boppam d'abord, joueurs yi nañ àndoo nekk benn, et puis xam ne président bi ak sénégalais yëpp am nañ ci ñoom yaakaar.
Ñun ñëpp ñu ngi séentu ndam, te dëgg-dëgg Sénégal war nañoo am ndam. Sénégal ba muy Sénégal ba léegi mosuñoo dem Coupe d'Afrique ba indi fi dara wala Coupe du monde, te loolu dëgg-dëgg xol yëpp bëgg nañ ko. Maa ngi ñaan kullu Sénégalais nga ñaanal équipe bi, te xam ne dafa mel ni yow lañ fa nekkal rek, parce que sa drapeau réew lañ fay yëkkati. Kon na Sénégalais yëpp bokkandoo ñaanal équipe bi ñu am ndam, incha Allahu. Ñoom it ci seen bopp ñu àndandoo nekk benn, fexe ba liñ leen ji, incha Allah, ñu ñëw indi. Équipe bi dafa mel ni dafa am cat depuis, man su ma seetloo, depuis 2002 ba léegi cat moo leen topp. Waaw, te loolu nag fokk ñu génne ay sarax yu mag a mag a mag, jàngalu ay kaamil alxuraan, jàngalu ay yaasin, ay nangami nangami yaasin. Su ko defee, incha Allah, am nañ yaakaar ci ne daal ren jii moom, yaakaar naa ne Sénégal dinañu indil coupe bi bu soobee la. Waaye nag fokk ñu def ay sarax yu mag. Waaw, commencé ci gëlëm, ñëw ba ci nag, xar, bëy. Ko defee ñu jàng ay nangami nangami téeméeri wala nangami junney kaamil sax ak nangami junney yaasin. Bu ko defee ñu ñaanal équipe bi li leen topp baleen dafa am lu rëy lu leen topp loo xam ne loolu kanta dañul ci ñoom, équipe bi duñ mën a dem. Loolu laa chaque fii, loolu duñ ci kenn, loolu xale bu ndaw sax boo ko waxoon, parce que Sénégal mënuma gëm ne àddina bi mboolem professionnel yi xam football yépp xam nañ ne équipe bu mel ni Sénégal amul ci Afrique. Joueurs yi ay professionnels lañ ñoom ñëpp, mais pourquoi ba mënuñoo am dara, mënuñoo dem fenn, huitième de finale sax mënuñ faa yegg? Équipe bi dañ ko suul. Waaw, dañ ko gasal pax ba mu xóot, ñu dugal ko ci. Waaw, ñoom dañuy, ñoom ci seen bopp sax, ñoom sëriñ la ñuy jéem a nekk sax, ñoom duñ dem fenn. Xam nga loolu moo loolu war sa dëkk la, war sa réew. Loolu yenn ñu ci Yàlla musal. Nit da nga war a fidèle. Ah, wax dëgg Yàlla, maanaam sëriñ sañ war a dem pour ñu ñaanal leen pour ñu indi coupe bi, demuñ ca sëriñ soosa. Waaw, ca ñeneen lañ dem. Waaye am na ci sëriñ si ñoo xam ne buñ ñëwoon ci ñoom, ñooñu waxuma la ñaan sax, waaye buñ ñëwee, bu ñuy jàkkaarloog ñoom rek, ñoom liñ bëgg dana am, incha Allahu. Ah, man de maa ngi yéene naa Sénégal dëgg-dëgg ren jii, man yéene naa leen ñu gëñ ñu jël coupe bi, incha Allah. Nañ ko waajal te ñu bañ a waajantu, ndax équipe bi du ay sëriñantu, ñaan bi du ñaanantu, ñaan dëgg la. Te ñaan nag dëgg-dëgg dafa am ñu xam ne ñoo xam ne ñoom ay boromi ñaan lañ, ñoo xam ne dëgg-dëgg ñoom déggoo nañu ak seen borom, xaritoon nañu ak moom, te lépp luñ tàllal seen loxo ñaan ko seen borom, wax dëgg Yàlla dana leen wuyu. Waaw, nañ fexe ñu dem ci sëriñ. Waxuma nag am na ñoo xam ne, xam nga, sëriñ léegi dafa bari. Waaw, Fatiha rek ngay mokkal. Wax dëgg, Fatiha sax ku ko mokkal nit ku mag nga, waaye lu ne rek dafa laaj maîtrise, lu ne rek dafa am borom. Waaw, mu ngi mel ni doctorat rek, nga am diplôme rek dem ubbi sa benn, ah waaw, ne da ngay faj, da ngay opérer, te fekk maîtriser woo ko. Waaw, moo tax lu ne rek dafa laaj maîtrise, te lu ne it dafa am ñu ko moom. Waaw, ñu fexe dem ci sëriñ si nga xam ne ñoom ñooy sëriñ dëgg-dëgg, sëriñ si ñu sant leen ñaan et puis dénk leen équipe bi. Boobaa incha Allahu liñ ci bëgg dinañ ko am. Waaw, première chose, xam nga, nit ki bu ñëwee ci yow, li njëkk li war a njëkk mooy nga xool ko, def istixaar ay mbiram, xool ba xam lan mooy mbiram, xam biddiwam, xam ay saraxam. Sarax mën na nekk sax benn paquetu mbiskit mu téye borom ay at ba li mu war a am du ko am. Mën na nekk lu ëpp loolu. Waaye daal, première chose, nit ki bu ma ñëwelee ak aajo bu mu mënti am, première chose danaa def istixaar, xool biram, xool biddiwam, xam saraxam, xamit yenn ay alxuraan moom laa war a jëfandikoo pour ubbi ay mbiram, incha Allah. Waaw, day ñëw fii Parcelle unité 20. Léegi mu woo ma ci 77 305 35 81 wala 77 139 10 53.
Yaa ngi féete ban boor?
Man maa ngi Parcelle unité 20.
Unité 20 ci booru?
Booru boo ñëwee ba ci banque bi rek, am na benn banque Atlantique wala station Dior wala Mandela. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw fii seet suñu. Alhamdulilah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen barke, may leen ouverture, may leen jàmm, may leen kaaraange, may leen lépp lu ngeen bëggu. Maa ngi ñaan Sénégal it ni ko mag ñi yàgg a ñaanee ne yenn Afrique jiitu, bu Afrique jiitu yenn Sénégal jiitu. Te Sénégal amuñ sikki sàkkane, incha Allahu ca kanam rek lay jëm, ndax mag ñi ñaan nañ ko te seen ñaan du dégg ma bañ. Kon maa ngi wax Sénégalais yëpp ñu ànd ak teey, ànd ak yar ak teggiin, te xam ne lii lu ndaw la ci Sénégal. Sénégal am na leneen luy gën a kowe ji lii, incha Allahu.
Ñu bañ a yàq nag suñu image, comme Yàlla may nañu image depuis ba Sénégal di Sénégal ba léegi. Kon bu kenn fexe ba image boobu yàqu. Noonu yi nag bu ñuy yàq, dañ koy jaaree ci suñuy doom, ci doomi Sénégal yi la ñuy jaaree pour yàq Sénégal. Waaye nañ moytandiku lu ñu loolu ñun ñëpp, te xam ne bu Sénégal yàqoo, ñun ñëpp la yàqul.